C'est aberrant quand même.
Alors Modou.
Vraiment, man li ma jàpp mooy jàpp Abdou Nguer moo mënoon ñàkk ba ñuy toll ci waxtaane muy génn ak muy des ci biir. Abdou deful lu jar jàpp, waxul lu jar jàpp, defu ko, waxu ko. Dafa tombeek ne bu doon match de football, waa Pastef ñoo bëggoon a dem final, jàpp ni bu ñu fubalee ak Abdou Nguer, Abdou Nguer gagné leen demi final, ñu ne procureur jàppal ñu Abdou Nguer. Amut leneen, ndax ñoo daan toog ci plateau yi naan bu ñu jàppee Abdou Nguer ñu finalu. Abdou na leen.
Mu ne ma éliminé naa leen.
Waaw, Abdou na leen match de poule ngeen toll ak poule bi, ñaari match ngeen ci football, demagu leen final. Te leen Abdou waxoon dara di dégg ko ba tey mënagu ñoo génn poule bi. Ñoom ñu ngi des ci poule bi fi ñu toll, ñu ngi xool ba xam dinañ génn troisième place wala foofu lañ toll. Te Abdou def na ci kaso bi presque 6 mois. Ki nga xam ne nag waruñu koo jàpp, bu ñu ko jàppee toll ci waxtaane bàyyi ko, ah, procureur de war naa xoolaat bu lu wér a wér a wér ci li muy def lan la. Li tax mu war a xoolaat mooy réew mu Ngoone Saliou nekk saagaw xeet, Azoura Fall saaga ancien président ba fa nekk, ancien waale wa saaga waale waa réew mi yëpp, ñu dem wutal koy kayit nag dof la, mu génn du ma dof, woo mat xarum tabaskeem di ŋaat ŋaati wutu seen kër, daal ni du ma dof, dara daluma. Ñu yaakaar day caaxaan, bisu tabaski mu sol garam bu dawal X6. Réew moomu ko ci téye Abdou Nguer da nga ko yeb. Lii tax ñu bari naan réew mi amul loi, yoon day def li ko neex. Loolu nag ki gëstuwul dëgg-dëgg mën na bañ a xam li ko waral, waaye li ko waral rek yaa ngi koy xamee ci dossier Abdou Nguer ak dossier Badara Gadiaga. Muy bu ci nekk juge bi, même juge bi yoroon dossier Abdou Nguer, même chose ak juge bi yor dossier Badara de, moom it daa déglu Abdou, dégluwaat ko, dégluwaati ko, jël dossier bi jébbal procureur ne nañ ko yóbbu flagrant. Ku ñu tëral instruction, sa juge mën a jël sa dossier jébbale ko ne nañ ko yóbbu flagrant, mooy defoo dara, nañ la àtte bàyyi la nga dem. Bosu Badara it juge bi da koo déglu ñaari yoon, jël décision bàyyi ko. Procureur bi taxaw nanguwul, juge bi ba tey mu accepté ne da koy bàyyi, da koy takkal bracelet en attendant, mais da koy bàyyi. Chambre d'accusation lañ jëm. Chambre d'accusation nag bu guddee bu gudd mënut a génn un mois bii ñu nekk. Moom bu yàggee ba yàgg du génn un mois. Chambre d'accusation moo leen di àtte, te bu ñu leen àttee Badara Gadiaga libre. Abdou Nguer nag suba day génn wala jàpp naa ne kenn ku ci nekk xel mu dal mi ngi ci war a am, parce que lu ne jugement bu ne fekk naa ko, parce que man dama daan wër di seetaani ay jugement, mais di juger bay àttem nit ci ma xelam laa musul dégg. Keroog Abdou Nguer bi mu taxawee, procureur am na fu mu naan ko bi ngay naan ay ñii jubuñu mooy offense au chef de l'état bi, ñun li ñu jàpp suñu xel. Abdou Nguer na ko bu ma àtte samam xel, àtteel li ma wax. Nit ñooy àttem xelam. Réew mu ñuy àttem xel daa am. Sa xel mi li nga ci xalaatoon dama koy àtte. Luy loolu ah xalaat nga ni ñun xalaat nañ, waaw, bi nga xalaat àtteel sa bopp, da ngaa xalaat àtteel sa bopp. Waaye nit ki moom li nga xalaat xanaa waroo ko ci àtte. Xalaat nañ ni li nga bëggoon wax mooy nangam la, waaye ki ne jubu leen, nga ni ko li nga bëggoon wax mooy da nga doon offense président, jubu leen ko moom jubu leen. Bu fekkente ni da koo tënk ci rapport bi ñu defar tax mu ne jubu leen, mais rapport xanaa président jotam mayu ko mu toog di defar rapport. Te ministre économie nekk fi, ministre finance nekk fi, mu am yeneen direction yoo xamante ni si seen prérogative loolu la. Abdou na jubu leen, jëlul baatu jubu leen bi yóbbu ko ci ñooña, yóbbul ko directement président. Abdou na ko bul àtte samam xel naan ma damaa xalaat ne lii nga wax, yow àtte rek, yow àtteel li nga dégg ci man rek.
Effet.
Oui, te xam nga li xel mënul nangu mooy gis nga jël wax na damay rey, kenn waru ci àtte nit. Maa ngi dem rey ji, kenn waru ci àtte nit. Sàkkantuma la ak far nit ku wax lu gën a tuuti jubu leen rek nga ne ko samam xel lim ma may, après sama xel lim la may, yow tegal sama xel ci baar bi nga àtte ko, mais xelum jàmbur moom bu ci sa yoon nekk. Moo tax Abdou ci fulla ji mu ne ko bul àtte samam xel, àtteel li ma wax. Léegi nag ki nga xam ni juge bi ko doon déglu sax, wallahi temps bu yàgg, vidéo yi ñu teg yëpp déglu ko, boo ci déglu ba yeggal dañ naan ko yaa wax lii, mu ne maa ko wax. Gisoo ci lenn loo ko mën a toppee. Procureur bu sàkkoo ne nañ ko tëj 2 ans bu ànd ak amende, un an prison. Pape Maguette Diaw ma fa nekk mu ne nañ ko tëj 6 mois. Loolu ma ngay wane ni bëgg naa góorgóorlu rek ba téye Abdou Nguer, parce que parquet bi loolu la bëgg, amut leneen. Parquet bi dafa bëgg ñu téye Abdou Nguer, bëgg ñu téye Badara Gadiaga. Parquet bi nag lan moo tax ñu bëgg mu bëgg ñu téye Abdou Nguer, bëgg ñu téye Badara Gadiaga? Man de daanaa wax ni procureur de la République, man loolu laa jàppoon, loolu laa gëmoon. Mais bu njëkkee nag ba suñu xel mën na tey ci procureur, saa bu ñu bàyyee kenn ku bokk ci république bi, kenn procureur taxaw na du ci dal, Dañ ko laaj lan moo xew. Pourtant kim ne du ci dal duñ ko bàyyi, muy Badara Gadiaga, deful dara. Ku amul dossier, ki amul dossier, juge bi yor dossier am, te yaakaar naa juge bi moo am droit téye nit ki ci kaso bi wala moo am droit libéré ko. Dooley procureur nag moo tax ci parc bi mu am droit buñ bàyyee Jean mu taxaw opposé bañ mën koo continuer mu des kaso. Léegi nag li ma jàpp mooy procureur dooleem li muy rëy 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 mi ngi dépendre ci ñun sénégalais yi, du keneen, amul keneen ku ko jox. Amul kenn ku ko jox, majorité bi ñoo ko jox, parce que majorité bi ñoo fal président de la république, moo xam muy Abdou Diouf ba ci président Diomaye, Senghor ba ci président Diomaye.
Mais procureur de la république askan wi la fi toogal.
Badara bokkul ci askan wi.
Non, dama lay wax loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy ministère public bi, maanaam ñoom askan wi la ñuy défendre.
D'accord, moo tax ma ne ndax Badara daa bokkul ci askan wi.
Déedéet, comprendre fi may waxee, parce que képp koo xamante ne da nga amee yoon ak jafe-jafe ak yoon, moom mooy taxaw taxawaayu askan wi.
Waaw, moo tax ma ne waaw, loolu laa bëgg mu lay xam nga loolu dafa lëndëm ci bopp sénégalais yi. Bu ñu nee procureur de la république askan wi la fa teewal, Lat Diop bokk ci askan wi.
Mais dans la pratique, est-ce que on peut toujours le dire?
Voilà.
Parce que bu fekkee ni askan woowu bu féetee wenn côté.
Lamine, doo may, doo may.
Du la topp.
Lamine, may ma ma ñëw.
Te bu féetee wenn côté mu topp la.
Lamine, may ma, Lamine, may ma. Loolu laa bëgg ñu waxtaan ci mag Fatima moom dañ déggoo. C'est-à-dire askan wi la fi procureur nekkal. Lat Diop bàyyi nañ ko ñetti yoon, procureur na du ci dal. Lat yow moom bokkoo ci askan wi benn. Ngoone Saliou saaga naw xeet, ñu bàyyi ko mu dem, te procureur moo am prérogative fu téye ko. Ngoone moom daa bokk ci askan wi. Abdou Nguer musul saaga, ku indi saaga bu Abdou Nguer masa saaga kenn dootuma gis ci image. Abdou Nguer ñu ngi ko téye 6 mois. Yow Abdou Nguer bokkatoo ci askan wi, yow xawmuñu boo génnee fan ngay bokk. Azoura Fall daa saaga sénégalais yépp ndey, procureur moo ko jàpp ñu bàyyi ko. Dafa am nit ñu bokk ci askan wi ak ñu ci bokkut. Boo bokkee Pastef ci askan wi nga bokk, boo bokkul Pastef bokkuloo ci askan wi. Pourquoi procureur sañ a opposé ci Badara Gadiaga? Badara moom bokkul ci askan wi. Xam nga lan mooy bokk ci askan wi? Mooy diw mi dafa def naa ko téye ak fu mu mën a bokk, parce que man askan wi laa fi représenté. Man représenté moo fi politique, représenté moo fi parc, représenté moo fi parti politique. Sama yoon ci waay politique yi li ñuy def, parce que dañuy ñëw fekk ma fi dem bàyyi ma fi. Képp ku juum dama lay corriger, ku ne ci dëgg ma bàyyi la nga dem. Loolu mooy représenté askan. Loolu mooy taxawaay Seydina Omar. Loolu la doon attee moom mi taxawaloon askan wi. Waaye nit yi àdduna yii ku ci dul far amu ci, parce que far mënut a passé Ngoone Saliou saaga nga bàyyi ko mu doxi soxlaam. Ban loxo moo bàyyi Ngoone Saliou? Ban loxo moo bëgg a téye Badara Gadiaga ci kaso bi? Ban loxo moo téye Abdou Nguer 6 mois ci kaso bi? Loolu mooy débat bi. Diw askan wi la fi nekkoon. Moo tax ma ne la sénégalais li ñu comprendre wul mooy procureur de la république dooleem ju kawe ji nga xam ne moom la am, askan wi jox ko ko ba pare. Waaye dafa mel ni ñenn ci askan wi saa buñ juumee mu dal seen kaw ak doole, ñenn ci askan wi saa bu ñu rombee juum mu teroré mu def tolérance ci ñoom, ñu dem doxi seen i soxla.
Tolérance.
Waaw, léegi nag boo ma naan askan wi la fa nekkal, dama naan la ban askan? Daa am askan wu mu fi nekkal ak wu mu fi nekkalut. Procureur ñun ñëpp nga fi war a nekkal, parce que sama dërëm, dërëmu Badara Gadiaga, 10 dërëmu Abdou Nguer, 20 dërëmu Fatima, 3 dërëmi Ngoone Saliou, 4 dërëmi Azoura Fall, ci la ñuy cof di la fay. Kon ñun ku ci tooñ ci ñun corriger ko, ku ci am dëgg nga bàyyi ko mu dem. Loolu mooy dëgg. Waaye nekkal fi ñenn askan wi bàyyi ñi ci des, loolu nekkatul njub gi nga xam ne moom la Seydina Omar mi nga xam ne moo xàll yoonu atte moom la xàlloon. Te ñun li ñu gëm ba gëm ko mooy comme li ëpp ci réew mi ay jullit nañ, bu ñu amee kenn ku ñuy roy wala kenn ku ñuy fàttaliku, turandoo Seydina Omar mii la war a doon. Bu ñu amee kuñ ci yokk muy Seydina Isa mi nga xamante ni si moo fi indi beneen yoon bi ci des. Lii dëgg tey dëgg mooy Abdou Nguer dañu gëm ni suba bu taxawee balaa def 10 minutes dañ koy bàyyi mu ñibbi ci mbokkam, parce que deful lu jar ñu koy téye foofu diir bu mu fi nekk.
Jërëjëf, merci beaucoup Alassane, dinaa ñëwaat ci yow. En attendant li nga xamante ne moom moo di micro normal. Alors on va dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo di mbirum politique bi. Depuis week-end bi ba tey coow li maanaam pënd bi wëreegul ci wàllu woowu, sortie bi nga xamante ne njiital parti Pastef def na ko ci terrain meeting bi. Alors démb réplique bu waa APR la ñu nemmeeku, ñoom indi weddi tépp tuuma boo xamante ne teg nañ ko ci seen ndodd. Alors mu mel ni fi mu toll nii ñoom ñaar mbir mi comme